Mbëkk mi déjà, c'est un phénomène bu méttee métti. Du dañ si am naqar lool lool lool, parce que man dama tombé si ay vidéo, ay ñoo xamante ay jigéen ñu ñàkk seen doom, ay famille yoo xamante ne wala koñ boo xamante ne ñu naan ay 20 personnes, 25 personnes, jékki-jékki rek nga yeewu ñu ne la ñoom ñëpp des nañ si géej gi. D'abord dafa nekk loo xamante ne lu metti la si famille yi, c'est très difficile, mais métit la bu yokk si métit. Maanaam li taxoon ñoom ñu bëggoon dem mooy déjà am na métit bu am si biir kër gi. Yeewu tiim sa waa kër ñu dëpp seen cin, yeewu gis sa yaay mu tëdd am ordonnance mënoo ko jënd, yeewu gis sa sœur bi nga xamante ne waroon na ko jàppale et tout, mu nekk si loo xam ne neexu la waaye mënoo si dara ndax da ngeen ñàkk et cetera. Am na ñoo xamante ne mënuñu ko muñ. Moo tax il faut que ñu comprendre loolu. Mais il y a la responsabilité de l'État qui est totale, mais il faut que ñu xam ne tamit que ne tukki jaarale ko ci géej du doon loo xamante ne war na mën a doon option, parce que nag ñiy jaar ci géej gi, danger bu ci am ba ñuy ñàkk seen bakkan, je pense que loolu war nañ leen gën a conscientiser davantage, parce que dañu foog ne peut-être ñu ci bëri ci ñoom soo yeggee rek sa affaire baax na, alors que ñun nga xamante ne Yàlla def na ñu tukki dem dëkk yu bëree bëri, yàgg nañu romb ay Sénégalais ñuy yalwaan, yàgg nañu romb ay Sénégalais ñuy fanaan ci mbedd mi, yàgg nañu romb ci ay Sénégalais ñuy dund dund boo xamante ne da ngay naan c'est pas possible, jaru ko, jaru ko. Maintenant nag état aujourd'hui, foofu lay daanale, secteur yi nga xam ne fa la Sénégalais yi ëppee daf ko protégé wul, parce que gars yi dañuy wax waxu emploi. Mbir mi c'est pas forcément sax emploi, ñàkk emploi. Mbir mi mooy am emploi ba pare ñàkk ko. C'est pas que ñuy war a wutal emploi yu bees. Nappkat bi am na emploi, mun na napp, béykat bi mën na béy, mais su dee nappkat bi su demee géej doon indi lu bari di dundal njabootam, su demetee géej ñëw dara du am dara, parce que protégé woo ko. Yaa ngi préféré wut ay licence de pêche, yaa ngi préféré bàyyi ay bateau ñu ñëw, contrôlé woo sax. Ce qui en réalité la question de l'immigration, ça révèle beneen question, mooy l'insécurité bu am ci suñu zone kii, parce que ñi xamuñu sax ñan ñooy naviguer, ñu dul naviguer. C'est-à-dire parfois géej gi, parfois da ngay gis ñoo xam ne bañ nekkee député, on avait constaté ça, ñu gis ñoo xam dañuy am seen permis en Mauritanie, ñëw napp suñu géej ba mu neex la ñu dem seen yoon, parce que amul benn Voilà.
surveillance. Ñu protéger daal wàllu waax yi. Am na solo.
Loolu mooy problème yoo xamante ne état ci boppam am na ci ay responsabilités yu rëy. Waaye encore une fois dañuy ñaax jeunesse bi ñu moytu loolu te ñu gën a dugg ci entrepreneuriat, parce que soo dajalee benn 400 000, essayel benn affaire, xool Yàlla mën na ci def dara quoi. Parce que am na ñoo xamante ne peut-être ay 20 000 lañ commencé wala 30 000, Yàlla indi dara. Waaw, nañu góorgóorlu daal. Nañu góorgóorlu seen réew, waaw.
Am na solo loolu, président Thierno Bocoum. J'espère que kàddu yi nga wax dina.